Transporteurs yi ci réew mi nee nañu ànduñu ci 22 mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko ci dem dikk bu Sénégal ginnaaw accident bu woon te 6 kilos. Bés bi le jour ne transporteurs yi kay lépp lañ jëlax état bu Sénégal, ndaxte nee nañu ànduñ ci tey, àndu ci ëllëg. Ci seen assemblée générale bi ñu amal samedi gi ñu génn lañu ne ci grève bu amul àpp lañu jëm ni ki ëllëg bu mu ñu jotee. Problème yaa ngi démarré de. Ñoom transporteurs yi nag nee nañu ginnaaw seen mesure bi ubbi nañ seen buntu ngir amal négociation yu rëy seen diggante état bu Sénégal. Bu weesoo loolu, bés bu yéene kaay nee na waa AFTU borom tata yi nag nee nañu tey dañu nar a door yokkute paas yi ci dem beeg dikk bu Sénégal. Bés bi la journée en tout cas, jëriñu ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi di Mansour Faye nee na yokkute paas moom xel xalaatu ko mukk ci réew mi, te képp ku ko def yoon dina rëq sa ndigg. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne tey ñu dañuy amal réunion d'urgence ca sédur ngir xool lépp loo xam ne moo làkkatu ci dem beeg dikk bi, ñu làkkati ko ba lépp tegu ci yoon. Waaw, Sud Quotidien déggoo ma de, grève générale la ñu jëm ñoom transporteurs yi ci réew mi ginnaaw mesure état bu Sénégal, te grève bi ni ki ëllëg ci minuit lay door, te mu di Ndakaaru ba Tamba, Ndar Géej ba Ziguinchor, fenn du res grève mi dee da ci réew mi laa lay wax nii. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, jëwriñ gu ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci réew mi Mansour Faye daal deltu ginnaaw ci mesure yi nga xam ne jëloon na ko tere porte bagage yi ak Versailles ci réew mi, ndax dogal bi nag léegi teg na ko suuf ginnaaw bu ñu jëlee dogal bi daal deltu ginnaaw bu baax a baax. Laas ne waxtaanu ku tax dëgg moo jolli diggante état bu Sénégal ak transporteurs yi ci réew mi. Le Quotidien état bu Sénégal kay ci bouchon dëgg la nekk, ndax waxtu yi diggam ak transporteurs yi lépp xajam. L'info ne transporteurs yi kay ñoo sappal ndënd dëgg état bu Sénégal, ndaxte Alassane Ndoye nee na mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko dëgg ko jël ak minorité bi dëgg, te ñoom kenn boolewu leen si li tax ñu meru futu samp grève illimité ci Sénégal. Alassane Ndoye ne kenn mësuñoo boole mukk ci waxtaan ñu sumu ci réew mi, li war a sunu jëf gi góor a xuma feelu ko ci wet gi ne ànduñu mukk ci dogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko ginnaaw conseil interministériel bu ñu amal jëm ci wàllu dembe dikk bi ngir waxtaane dembe dikk bu Sénégal. Waaye nag tëñu sunu bunt, ubbi nañ ko ngir waxtaane état bu Sénégal ngir saafara dëgg am ci dembe dikk bi ci Sénégal. Yéegle kaay me dinañ xam dëgg mesures yi nga xam ne Amadou Ba jëloon na ko ginnaaw conseil interministériel bi, ndax dañ ciy deltu ginnaaw am déet, donte na ma nga doon avertir ne du am benn baara yëgoo seen diggante transporteurs yi ci Sénégal. Le Réveil ne mesure Mansour Faye kay du mujj fenn laa lay wax nii, ginnaaw yokkute jëm ci paas yi ak dogal bi nga xam ne transporteurs yi jël nañ ko ngir dem grève ni ki ëllëg. Les Échos ne transporteurs yi kay ci gàllankoor dem dikk bi lañu jëm, te bu dee saafara amul seen ndaje bi ñu jàpp ni ki tey ji mbiri fa mu jëm daal baaxul déedéet. Moom gënu Mamadou Ibra Kane Serigne Mboup ci bés bi le jour ji jébal caabi ji état bu Sénégal ngir transport public beeg privé bi lépp tegu ci yoon. Alerte quotidien ne waxtu wi kay su réew di Sénégal ñàkk luy baax la, ndax fenn seddul, ndax bu weesoo transporteurs yi ci réew mi samp grève ci Sénégal, wérgu yaram beeg collectivité territoriale yi lépp sooxe, ndaxte waa ànd gësam nee nañu ni ki ëllëg nag ci grève 3 fan lañu jëm, ne duñu fastan ci ak morom ma. Le Réveil ne coalition Benno Bokk Yaakaar mbaalu ci tas la jëm, ndaxte waa Parti socialiste nee nañu ànduñu mukk ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte bu nu sukkandikoo ci ki yor seen kaddu di Abdoulaye Wilane nee na constitution bu Sénégal moom daa dàq troisième mandat ci boobu réewum Sénégal, ndaxte li mu wax dafa leer naññ, ndaxte neen kenn mënta def lu ëpp ñaari mandat ci boobu réewum Sénégal, te ci loolu nag la ñuy woo njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi nañu waa Parti socialiste nag nee nañu danañ amal ndëpp seen biir alxames gi ñu dëgmal ngir càmbar ak a xayma dëgg seen ànd ak njiitu réew mi Macky Sall. Walf Fadjri ne waa Parti socialiste kay nee nañu élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 Macky Sall njiitu réew mi di ci bokk. Yëgle kaay bi ne maire Kaffrine gi woon kay nee na bëgg-bëggam dëgg mooy Parti socialiste ñoom ñëpp nekkaat benn ànd man ko wuti ji nguurub Sénégal. La Tribune ne Abdoulaye Wilane kay nee na àndul moo ci ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall. Moussa Sow ci la mandat ne képp koo xam ne àndoo ci ñaareelu quinquennat wu njiitu réew Macky Sall, jële say bagage ak is dëbës nga génn coalition Benno Bokk Yaakaar. Moussa Sow ne sama baat ci kaw, ndax moom coordinateur COJER nee na ne Abdoulaye Wilane ak ñëpp ñi mel ni moom jël seen responsabilité génn ci coalition bi, bu dee ànduñu seen bëgg-bëgg mooy teg Macky Sall ci boppu réewum Sénégal ginnaaw élection présidentielle 2024 yi. Moussa Sow ne loolu mooy sunu bëgg-bëgg te lépp lu mu laaj dinañ ko def. Vox Populi ne Abdoulaye Wilane kay tànn na jëppër ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Le mandat ne ginnaaw téere Cheikh Yérim Seck bi Mamadou Lamine Massaly lu mu yàq Cheikh Yérim Seck wenn wi ci dal dee, ndaxte moom Massaly nee na Cheikh Yérim Seck warut a wax ci mbooloo te bu ñëpp dee wax daa war a noppi. Ginnaaw téere gu mu génne def càmbar gu rëy ci doxalinu Macky Sall ci boobu réewum Sénégal, Massaly ne téere Cheikh Yérim Seck bi du leen dul manipuler askanu Sénégal, ndax loolu rek moo ko tax a jóg. Laas ne Khalifa Sall ma nga ca tournée bi ci réewum Sénégal dox mbokk mottali yéene. Critique ne Khalifa Ababacar Sall kay waayu Barthélémy Dias ba ma ngay dox jëm ci palais ba ginnaaw tournée bu mu samp ci réewum Sénégal, te bëgg-bëggam dëgg moom maire bu Ndakaaru bu woon mooy dem ci 40 département ak juróom-ñaari ci réew mi, nemmeeku leen, safonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom seen jafe-jafe, fex leen ci génne, waaye tamit wax bëgg-bëggam ci bopp réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne Khalifa Sall kay bëgg-bëggam dëgg mooy mottali yéeneem ci bopp réewum Sénégal. Jamono jooju nag parti njiital Pastef Ousmane Sonko jege na lu ëpp 300 millions sunu koppar. Libération ne Pastef kay lu ëpp 330 millions sunu koppar la ñu dajale pour seen nemmeeku tour bi ci atum 2023. L'évidence ne Félix Antoine Diome kay bëgg-bëggam nag nee na mooy dëkk ba tëdd ba Touba karange sax fa dakk te.
Opération de sécurisation wu rëy la amal ànd ceeg police ak gendarmerie bu Sénégal, dooree ko ci rond-point Touba Fall, dem Elton Mbacké, jaare ko ci poste Touba Xayra ak i diwaan yu bëri ci Touba ak lu ko wër. L'évidence ne policier bu njëkk ci réew mi kay bëgg-bëggam mooy faat bakkan yeeg braquage yeeg agression yi mel ne tull ak male ci Touba la bëgg mu dakk. Bés bi le jour ne mbir mu doy waar moo xew ci benn doomi Sénégal bu jigéen boo xam ne ci Turquie la nekk, ndax ñaari doomi Turquie ñoo ko violé, si ko yegg ci ko am. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëglekaay bi ne ginnaaw lii lépp nag, Ndakaaru capital bu Sénégal nee na lu mu bëgg nag mooy justice yoon def liggéeyam ba mu jeex takk. Vox Populi ne xale bu jigéen bi rek étudiante la, te ñaari doomi Turquie ñoo yegg ci koom, siif ko, ñu tëj ko ci kaso bi laataa ñu koy bàyyiwaat mu njëbbi. Enquête ne mbir mu doy waar kay moo xew ci benn doomi Sénégal ca Turquie. Yëglekaay bi defi seede yu doy waar ci ñoom étudiants yi dañuy daj ak dund lépp ci Turquie. Libération ne coowal Sweet Beauté daal jeexagul, déedéet, ndaxte procureur sàkku na ci doyen des juges mu def mise en accusation jëm ci Ousmane Sonko dal Pastef ak Ndeye Khady Ndiaye borom salon Sweet Beauté. Yëglekaay bi ne audio yi nga xam ne MC Niass fësal na ko ci réew mi ak témoignage capitaine Touré, naka noonu tamit Ndeye Fatou Sène, lépp la du mooyu, ndaxte nee na daal ñoom ñi ñëpp amuñu benn solo ci coowal Sweet Beauté. Libération jox kàddu gi del Pastef Ousmane Sonko muy dànkaafu, ndaxte moom nee na ndaxte waaye Abass Fall bi Bassirou Diomaye Faye bi nee na amul benn juge wala benn procureur boo xam ne mën na tax ba du samp ndëndëm wala boog du nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Pour muy leer, ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëglekaay bi ne Zarko daan na Ada Fass ba noppi, tas yaakaaru Fass gépp ginnaaw jëlem gi démb ci arène nationale bu Sénégal. Bëgg fàllu ne jàkkaarloo Zarko guy gi, combat revanche bi nag lu mënta ñàkk la, faw mu am. Alaaji Ngagne Diagne ne Zarko nag léegi buntu lamb ubbeeku na, ndaxte léegi mën a daje ama neex wala boog guy gi ba ci sax Moussa Ndoye. Yëglekaay bi ne musiba ko woon ca Sikilo, léegi nag lii mu ñuy ñàkk seen bakkan daal yokku na, ndaxte léegi 42 nit ñoo faatu ca musiba ga woon ca Kaffrine. Mais da ngay seet loolu rek.
Application bii di Kpay ngir jot xaalis, yónnee xaalis, fay say facture, fay lu la neex, yónnee.